Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Wax ci situation bi nga xamante ni ci le président Ousmane Sonko nekk jamono ji. Dinañ wax tamit ci Juan Branco ak arrestation bi ak libération bi. Dañuy njëkkee rek ci président Ousmane Sonko, li nga xam ne dal na ko, muy évacuation bi nga xam ne évacué nañ ko au niveau de l'hôpital principal de Dakar. Mu nekk loo xam ne nag ñu bëri ñu ngi ciy wax, ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, ses militants et sympathisants, ñi nga xam ne ñii dañuy wax ne na arrêté grève de la faim bi, ñii di wax ne moyen la pour continuer résistance am. Man nag li ma d'accord mooy c'est un moyen de résistance, donte du ma encourager kenn ci xiifal ak lépp loo xamante ni dafay menacer dundu doomi aadama. Loolu man du ma ci encourager kenn, waaye da ngeen di xool li président Ousmane Sonko daj ci at yi yëpp, te li mu daj yëpp benn doomi aadama bu ànd ak benn groupe am ñoo ko teg, mooy Macky Sall. Te Ousmane Sonko, il ne menace pas l'intégrité du pays. Ousmane Sonko, il ne représente aucune menace pour le Sénégal. Mais Ousmane Sonko lenn rek la def, mooy dafa bëgg Sénégal, bëgg a toog ci chaise bi pour nekk président de la République, am projet bu dëgër, am programme am. Macky Sall nag amoon benn programme, mooy éterniser au pouvoir, amoon beneen programme, mooy réduire l'opposition à sa plus simple expression, ne opposant du fi am. Léegi nag Macky Sall jël dooley état di ci xeex ak le président Ousmane Sonko. Mais tey kenn amut lu muy reprocher président Ousmane Sonko Sénégal, amut dara lu mu def loo xam ne tey war na mën a nekk ci injustice bi ak ni ñu koy persécuter, di ko persécuter ay militants yam, ay sympathisants yam, ay partisans yam ak waa këram ba ci njabootam pendant des années. Mu mujjee nag ci ñu jàpp ko, séquestré ko, tëj ko kaso, ba pare procureur bi génn di ko sosal, di ko fenal, dem jëli ay montage vidéo teg ko te dara du ci dëgg, changer ay waxam. Ousmane Sonko ñaata yoon la porter plainte? Ay nitu Macky Sall tooñ ko, ay nitam ñu ray leen, ñu dal ci kaw siège am, lu nekk def nañ ko, lu nekk dund na ko tey ci agression. Mu porter plainte, mais plainte bi day mel ni plainte amut, maanaam kenn du ko diligenté. Te benn xaj wala benn mbaam bu nekk APR bu plainte Ousmane Sonko sax, nga gis ñu mobiliser état bi yëpp, bunkériser Dakar, génnee force de l'ordre yi, procureur jóg. Mame Mbaye Niang bi mu waxee ne Ousmane Sonko daf ko diffamé, mais procureur Amadou Diouf moo fa nekkoon. Moom lan moo ci yoonam? Procureur boo xam ne yow nee nañ yow yaay avocat du peuple, yow toppaate ngay def pour loo xam ne day menacer peuple bi, yow intérêt peuple bi ci nga war a nekk. Mais benn citoyen bu toog de dañ kaa diffamé, mais yow lan moo ci sa yoon ba ngay ñëw di ci yokk naan ay recel de document administratif, ay injure publique? Lan moo ci sa yoon yow procureur? Te ci moment boobu yaa ngi gis ay bandi, ay voyous yoo xamante ni dañ leen a épinglé, ay corps de contrôle ñoo leen épinglé, nga war a autosaisir, gis yeneen ak yeneen ay nit ñu ànd ak Macky Sall yoo xam ne ñu ngi def menace de mort, ñu ngi def apologie de génocide, ah ñu ngi def appel au meurtre, diw dañ ko war a rey, ah diw bu bokkul ci élection yi dëkk bi day tàkk. Yow ñooñu defoo leen dara. Am koo xam ne Dof Nday lañ koy wax parce que xaritoon ak Amadou Sall, mu recruter ko comme benn voyou, benn bandi, mu def vidéo di proférer ay menaces à l'encontre des militants de Ousmane Sonko, yore jaaseem, yore ay armes blanches am, di saaga ndey. Te kooku avant muy collaborer ak Amadou Sall tëj nañ ko ci façon kaso bu nekk Sénégal, Kaolack sax tëj nañ ko fa ndax banditisme. Mais bandi boobu, voyou boobu, tey bi mu demee tey ba collaborer ak le fils du président Macky Sall, dafa affiché wu ak moom. Léegi génn am fit, ñu jox ko xaalis, muy saaga nit ñi, di def ay menaces de mort, te kenn defu ko dara. Te ñu ànd ak Ousmane Sonko def nañ lu gën a tuuti loolu, ku ci mel ni nit dof, ñu jàpp ko tëj ko, jàpp Oustaz Assane Seck tëj, jàpp Diop Taïf tëj, Ibrahima Gueye nay leer, ñoom Ndongo Diop tëj, jàpp sëñ Baara Ndiaye mi nga xam ne xalaatam la doon wax tëj, jàpp Fadilou Keita tëj, jàpp Fala Fleur tëj, jàpp Mati Sarr Niang tëj, ah jàpp Pathé Mbaye tëj, ah jàpp Hannibal Djim tëj, jàpp Yarga Sy tëj, jàpp Cheikh Omar Diagne tëj, jàpp Abdou Karim Gueye tëj, jàpp Ben Taleb Sow tëj, jàpp Bilal Diatta tëj, Maimouna Dièye Nga jàpp ko, ah, jàpp Djamil Sané, te ñooñu ay maire lañ. Maimouna Dièye maire Patte d'Oie la, Djamil Sané nekk maire wu Parcelles Assainies, Bilal Diatta nekk maire Kër Massar. Ah, jàpp ñëpp ñoo xam ne tey ñu ngi ànd ak le président Ousmane Sonko, tëj leen ci loo xam ne ay fen la. Ah, ki jiite Modap mooy Diop, nga xam ne sëñ daara la, Omar Diop, nga jàpp tëj. Jàpp ñoom Soxna Ami Dia di leen jiiñ ay force spéciale, ñoom Pape Ousmane Seck, Pape Mamadou Seck, ah, jàpp ay ñoom Kaba di leen jiiñ ay commando, di créer sa ay fen, di teg di sos, loolu yëpp ngir Macky Sall. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kenn mënu leen a lim, ku lim juum. Ñu mu jàpp tëj kenn xamul luñ toll ci ay nit ñoo xamante ni lenn rek lañ leen tëjee, mooy dañoo jege le président Ousmane Sonko. Macky Sall jël Sénégal criminaliser bëgg Ousmane Sonko. Fu mu nekk nii mook procureur am yi ak juge am yi dañoo criminaliser bëgg président Ousmane Sonko. Te ñoom benn groupe lañu rek boo xamante ni groupe de bandits la, de voyous, un groupe de voyous dirigé par Macky Sall. Dem xool les pourritures de la magistrature, mu jël leen def leen ay président cours et tribunaux, des pourritures de la police mu jiital leen, les pourritures de la gendarmerie mu jiital leen, ah, dem collaborer ak ay soi-disant chefs religieux ñoo xam ne duñ ay sëriñ, ay bandi lañ di mbuboo diine, ah, ay communicateurs traditionnels, ah, ay journalistes, ay mbër, ay woykat, ay femmes d'affaires, ay hommes d'affaires, ñëpp nekk ci benn mafia contre le président Ousmane Sonko. Mais yéen tey ñu leen tegal président Ousmane Sonko, ngeen rendi ko, ray ko, fees ko, lekk ko boog, ah, loolu rek moo leen dese. Lan la président Ousmane Sonko def ba mérité lu muy dund nii? Lu muy dund dafa métti, il ne le mérite pas. Président Ousmane Sonko nit ku baax la, masul sàcc, te servir na réewam pendant 15 ans impôt et domaine, di dugal ay milliards ci keesu état. Te bu ko neexoon tey mu def comme ay moromam, toog di sàcc xaalis, di lekk, di noos, am passeport diplomatique am, di voyager, di dem ay vacances ak njabootam, am ay këram yu bëri. Mais Sénégal moo ko jaral lii yëpp muy dund. Lu muy dund nii yëpp parce que dafa bëgg Sénégal changer, réewam moo ko jaral lii. Waa léegi Ousmane Sonko bu bëggee def nemmeeku tour en tant que homme politique, ñu ne ko doo fi defee nemmeeku tour. Su bëggee def caravane am, ñu ne doo ko fi defee. Ci moment boobu yeneen opposant ñu ngi koy def, waa pouvoir bi suñ ko bëggee def def ko. Nga xañ ko tous ses droits, ndax lan? Ndax menace la yow ci yow Macky Sall, parce que siège bi nga toog, boo demee ak moom élection wala nga tànn keneen koo xam ne moo war a représenter APR wala Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi, mu gagné leen, ngeen def seen ay sondage, xam ne Sénégal yëpp moom lañ bëgg. Ngeen ne nag da ngeen di utiliser benn moyen muy les moyens de l'État di ko ci xeex. Te Macky Sall moom Ousmane Sonko jotewul ak moom dara lu dul Ousmane Sonko dafa am ay ambition présidentielle. Mais comme moom jox nañ ko doole, mu ne léegi daal ku ma neex moo fi am jàmm, ku ma neexul du fi am jàmm. Te xoolal ñu wër Macky Sall, bu ñu demee ba Mansour Faye naan dafa bëgg a nekk candidat, nga xam ne loolu c'est gravissime. Mansour Faye mi nga xamante ni dafa sàcc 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 ba doyal, ba ci force Covid bi mujj rek 1000 milliards yi épinglé nañ ko ci, te mu ngi nii am jàmm. Mamour Diallo mi indi problème yi Ousmane Sonko am nii yëpp, ma nga ONAS te tudd nañ ko ci 94 milliards, Mame Mbaye Niang 29 milliards, ay ñoom Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Anne mu leen di promouvoir. Xam nga loolu dafa métti. Xoolal kii nii Sitor Ndour violé na fi ba certificat médical bi wax na dafa violé, bàyyi nañ ko parce que dafa jege Marième Faye, jege Macky Sall. Mais réew boobu noonu tey buñ ci nekkee, nga xam ne tey Ousmane Sonko amul benn droit, maanaam Adji Sarr, Dof Ndeye, ay ñoom Ahmed Suzanne Camara, ñooñu ñoo ëpp droit président Ousmane Sonko. Ak président Ousmane Sonko envergure bu mu am, envergure nationale et internationale ci Sénégal, nga koy manquer de respect, di ko humilier, di dajji këram, naan da nga koy jéem a jël si, di ko jiiñ ay sàcc téléphone, ah, di ko jiiñ ay viol, di jël ay nit ñu koy saaga ndey guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ah. Mais loolu yëpp mu dajale ko bañ mujjee ci jël ko jàpp ko, ay nitam ñu jàpp leen rey leen, ah. Ñaata xale la ñu rey ci ay manifestation, ay nitam yoo xamante ni ñoo bokk xeet, donte Sénégal ñun mësuñoo dund affaire yi xeet, ñu leen di ciblé, ñi sant Jeeju, ñi sant Sané, ñi sant Sagna, ñi sant Sonko, ah, Ñu sant sant joolaa yi yëpp, ay jaataak, ñu leen di ciblé, di leen jàpp, di embargo Casamance, di leen marginaliser. Ah, élection législative, Ousmane Sonko listam ñu éliminer ko, ne ko doo fi, sa liste bi du jàll, doo fi nekkee député. Ah, Ousmane Sonko dem ba amatul benn droit ci réew mi. Waxuma la dara, mais manque de respect notoire bi Macky Sall di manque de respect sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, muy l'écrasante majorité des sénégalais. Maanaam Macky joxu leen cër moom ñu mu àndal, dem former ay journalistes am, waa groupe Futurs Médias, waa 2S, ah, ñoom Madiambal Diagne ak ay ñoom Mouth Bane, ut équipe bi journaliste am ñuy dal ci kaw président Ousmane Sonko, ut ay magistrat am, ay procureur am, ay gendarme am, ay police am, ay communicateur traditionnel am, ay sëriñ. Am na benn sëriñ bu fi génn saaga Ousmane Sonko te nee na sëriñ la, mooy doomi junior bi. Ah, Barthélémy Dias, jour bi mu woree Ousmane Sonko, jour boobu yëre bi mu soloon di def déclaration di chargé Ousmane Sonko, fekk jour boobu lañ condamné Ousmane Sonko. Mais bi mu paree ci Bass Abdou Khadre la dem toog ak moom, même yëre boobu la sol. Mais xam nga loolu dafa métti boo koy dund pendant des années, nga mujjee nag ñu jël la tëj la ci kaso bi ci ay fen, ne la doo bokk ci élection te yow defoo dara, waxoo dara. Ñi nga xam ne dañ ne ñoom ñoo sàcc xaalis ba Macky Sall éliminé leen woon, ñu jël di leen defar benn loi boo xamante ni c'est une loi personnelle, te une loi doit être impersonnelle. Naqar yooyu yëpp tey boo koy dund, ah, mais wax dëgg Yàlla amoo beneen moyen bu dul nga xiifal sa bopp. Te bu leen fàtte ne Ousmane Sonko waxoon na fi ne Macky Sall dina ko rey wala moom mu rey Macky Sall. Léegi su Yàlla dogalee Macky Sall rey ko, ñu xam ne Macky Sall rey na ko, donte gënaluñu, bu ñu sañoon day dund, parce que ñun dañ kaa bëgg, yéene bu mu am ci Sénégal dañoo bëgg mu mottali ko. Yàlla def ko président de la République ba projet bi mu mën ko jëmmal, doxal ko Sénégal. Suñu sañoon loolu day am, mais amul pexe, parce que bu toogee deful dara ñu fàtte ko ci kaso ba, ne mu ngi nii jàpp nañ ko, xale yi génnuñ, xeexaluñ ko, jeex na. Fu mu nekk nii saa nañ ko fàtte ci kaso ba, mën nañ ko fa bàyyi ay ati at ne dañ koy soog a àtte. Donte Macky Sall li mu foog ak li nar a am sax du nekk benn. Juróom benn weeram yi mu ngi ciy def ay ñaawteefam, di def ay règlement de compte, parce que bi muy def kiyam bi nu mu tuddati sax, déclaration am bi bay wane ne moom du nekk candidat, daf ci menacé wàlla Ousmane Sonko ne je vais exécuter les décisions de la justice. Yow booy exécuter les décisions de la justice, bàyyi sa ay nit yoo xam ne sàcc nañ fi xaalisu Covid, def ay détournement de deniers publics, def fi façon ñaawteef bu nekk. Mais ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko la doon wax, parce que moom benn problème la am mooy Ousmane Sonko. Macky Sall dafay jaawale maanaam koo xam ne day menacer intérêt Sénégal ak stabilité wu Sénégal ak koo xam ne moom la joteel moom. Maanaam moom si règlement de compte ak Ousmane Sonko ci la ne. Mais loolu dafa métti. Donc mu ngi foog ne nag fu mu nekk nii dina éliminer Ousmane Sonko ba pare jël candidat yam, nitam teg ko fi, imposer ko, mu toog gouverner par force, ba pare mu koy dicter ni muy gouverner. Loolu mënul nekk. Macky Sall, Macky Sall, gis nga Sénégalais yi dañu laa suur. Lépp lu jëm ci Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, wallahi Sénégalais yi suur nañ leen. Xam nga lan moo leen di wan loolu? Mooy élection municipale yi passé ak législative. Mais Sénégalais dañ leen a sanctionné, waxuma la nag élection présidentielle. Fu mu nekk nii ay pexem benn rek moo ko dese. Lu mu bëggoon yëpp def na ko ci luñ ci ay ñaawteef, ay nit di ko ci jàppale. Li mu bëggoon yëpp def na ko ci ñaawteef. Léegi lenn moo ko dese, mooy nee na du candidat, day imposer nitam, éliminer ay nit. Comme fu mu nekk nii ñu bokk toon ci dialogue bi, kenn ñun kenn du ci nekk candidat. Fu mu nekk nii ñu participer wu toon ci dialogue bi, kenn du ci nekk candidat, ñëpp lay éliminer. Su fekkee réussir nañ à anéantir le président Ousmane Sonko ba mu bañ a bokk ci élection yi, képp koo xamante ni jàpp na ne Ousmane Sonko bu defee consigne de vote jëmale ko ci yow pour nga am électorat wu patriote yi, da lay éliminer, doo bokk. Léegi mu jël nitam teg ko, def comme nu Poutine defoon ak ñu Abdou Aziz defoon. Abdou Aziz bu Mauritanie moom bi mu ko defee jégu ko. Donc moom loolu dafa mënta nekk. Moom maanaam nitam la dul Sénégalais yi di fal. Te bu ñu àggee foofu di ngeen ci xam dara. Président Ousmane Sonko daal nañ ko bàyyi mu xeex xeexam à sa façon, te Sénégalais yi tamit jàppale ko. Bi ñu demee Kër Massar, bi ñu demee Akapes, nit ñu fa nekkoon ñëpp ñooñu ana ñu, ñooñu nañ génn manifester. Kenn waxu leen manifestation taal wala toj, ñun ànduñ ci loolu. Mais nañu taxaw, nit ñi bu ñu bëree marée humaine, ñu def manifestation pacifique comme ni waa Mali defoon, waa Algérie def ko, waa Égypte def ko, waa Tunisie def ko.
Mais nañu def loolu pour wax ne Macky Sall lu muy doxalee ànduñ ci, jàpp gi mu jàpp le président Ousmane Sonko ànduñ ci, parce que écrasante majorité des Sénégalais dañu ànd ak le président Ousmane Sonko. Léegi ñu ànd ak président Ousmane Sonko yëpp, bu ñu àndoon nekk benn, génn ci mbedd yi te bàyyi ragal kasoog ak ay grenade lacrymogène taxaw. Mais bu ngeen bëree grenade lacrymogène, gars yi duñ ko tiré, dañuy taxaw di leen seetaan parce que dootuñ ci mën a ci dara. Loolu moom mooy jeexal affaire bi. Mais ku nekk yaa ngi toog sa kër di ragal ay kaso. Mais Macky Sall dafa mën a tëj ñëpp kaso, mais kaso yi Macky Sall mënu ko feesal, instant bi sax dafa fees. Moom loolu la ci jublu, parce que dafa xam ne sénégalais yi ay tapette lañ. Moom loolu la jàpp, comme moom ni mu tapetee moo tax muy semer la terreur, ku wax mu jàpp tëj. Léeg-léeg manifestation bu amee mu ray ci ay nit. Suñu bëggee dara dañuy def dara, dañuy sacrifier wu mu jaral ñu ko. Kon ñi nga xam ne dañuy wax naan président Ousmane Sonko na bàyyi xiifal bi, man su ma sañoon dara du ko dal. Waaye ban solution la am ak ban méthode de combat la am pour continuer résistance am? Nañ waxante dëgg, parce que warul yombalal Macky Sall tey mbir mi. Waxoon na Macky Sall na ko boo ma bëggee éliminer man nga ma éliminer, mais sa ay loxo dina takk deret. Moom ci combat boobu la nekk ba léegi. Pape Alé Niang tamit il fait la même chose, parce que Macky Sall da koy jàpp di ko tëj, parce que dafa jàpp ne Ousmane Sonko la àndal, te Pape Alé Niang dëgg la àndal. Képp ku ànd ak dëgg Sénégal instant bi ñu ne Ousmane Sonko nga àndal. Beneen bi mooy Juan Branco. Juan Branco nee nañ dañ ko bàyyi ba pare mettre ko sous contrôle judiciaire, ba pare refoulé ko, expulsé ko du Sénégal. Mais yéen ñi jàng droit du ngeen ma jàppale ngir Yàlla. Mais nit koo xamante ni dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, kooku ma tamit dañoo war a nangu passeport am ba pare téye ko ne ko amoo droit génn territoire bi. Mais étranger nan lañ koy mettre sous contrôle judiciaire? Sous contrôle judiciaire kañ doomi dëkk ba lañ koy def, ba pare jël sa passeport ne la amoo droit génn dëkk bi wala amoo droit génn Dakar. Xam nga par périmètre bi amoo droit dépasser ko, chaque semaine da ngay ñëw nga signer si wala dara. Mais koo xam ne c'est un étranger, yore passeport français, yore passeport espagnol, nga mettre ko sous contrôle judiciaire ba pare ne ko génnal dëkk bi, jox ko passeport am. Buy génn il faut mu génn ak passeport am, parce que kuy voyager sa passeport ngay voyager. Sénégalais yi lañ yàpp, sénégalais yi lañ jàpp di tëj ci kaso yi. Gisoo maître Babacar Ndiaye fu mu nekk nii ñu ngi ko jàpp tëj ko, parce que nee nañ dafa héberger woon Juan Branco quoi. Mais Macky Sall maanaam nguuram gi dafa respecté wul benn àq ak yelleefu doomi aadama, ba ci ñi nga xam ne dañoo am immunité, muy avocat yi di député yi, léegi respecté tul lool. Député bu ko neex mu jàpp tëj sans respecter sa immunité parlementaire, du ko lever. Ah, avocat yi dañoo am bâtonnier, am barreau boo xamante ni fa lañ leen di attee bu ñu defee ay faute wala ñu def yenn infraction yi. Mais Macky Sall day jàpp tëj. Maître Babacar Ndiaye dafa héberger Juan. Juan sax la ñu warutoon a def dara. Juan seen problème ak moom li ko indi mooy état boo xamante ni léppam ci oppression la ak répression. Maanaam dem ba yow défense Ousmane Sonko sax respecté too leen. Maanaam ku ñëw ne dafay défendre Ousmane Sonko, jógee France ñëw aéroport nga jàpp ko, ah, timale ko ay fetal, refoulé ko, di ko napp, di ko tiital. Mais nit am na droit critiquer président Macky Sall. Macky Sall mooy kan? Ñu ne lu tax ñu refoulé ko bi mu ñëwee Dakar mooy ne daf doon wax ay wax yoo xamante ni Macky Sall tegginuwul quoi, dafa saaga Macky Sall, da ko dépassé, dafa offensé chef de l'état bi quoi. Mais Macky Sall mooy kan ba bu ko nit waxee lu ko naqari kooku du dugg Sénégal? Mais Macron am na ñoo xam dañ koy saaga ndey te dañuy ñëw dugg France. Am na ay activistes africains yu nekk France di dal ci Macron suba ngoon guddeeg bëccëg, ak ay français yoo xamante ni dañ koy saaga mbéj sax def nañ ko fi, donte ku ko mbéjoon di damyee kooku jàppoon nañ ko. Juan sax moo nekkoon avocat ya. Mais Juan Branco am droit jógee ko France ñëw pour défendre le président Ousmane Sonko, ñu mu ñëw ñu ne ko yow doo fi dugg. Léegi dañuy xañ président Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam, ba ay avocat yam sax bi ñu ko barricadé pour ñu gis ko c'est un problème. Ba bu ñu ko yóbbee ci cave tribunal bi nii, ci arrestation bi nii, dañoo tere woon ay avocat yam ñu gis ko. Mais loolu fan la am ci àdduna bi? Mais yow naka ngay téye àq ak yelleefu nit ñi, respecté woo loi, respecté woo droit, ba pare bëgg nit ñi respecté la? Seytaane yi, journaliste yi nekk groupe Futurs Médias ci télé Youssou Ndour bi TFM, ma dégg Chérif def benn papier, Chérif Diop naan day dal ci kaw Juan Branco di ko xas naan ay boo demee France tekkiwu fa dara, bokkul ci avocat yu gën a brillant. Mais lan mooy bokk ci avocat yu gën a brillant? Mais bokk ci avocat bu brillant ak bu gën bokk ci avocat yu gën a brillant ak yu gën te brillant, mais loolu ça ne veut rien dire. Loolu terewul a nekk avocat.
Ousmane Sonko kañ buy jël day jël ku ko neex. Juan Branco mu bokk ci avocat yu brillant ak yu ñàkk brillant, mais terewu ko muy dénoncer di wax loo xamante ni jaaduwul, di def rôle am tamit, mooy rôle avocat ya. Mais ñu bëgg a jël Juan ah diaboliser ko ah parce que Ousmane Sonko lay défendre. Mais waa TFM ku leen gën a bon amul, ñii dañoo bon. Billahi wallahi tallahi, seen ànd ak Macky Sall gi nëbbuñ ci dara. Binta Diallo fii la toog naan Ousmane Sonko dañ ko war a tëj, waaw, parce que tëjoon nañ Khalifa Sall, tëj Karim Wade ba pare, warul bokk ci élection yi. Au lieu que mu xool li nekk ci gannaaw dossier Ousmane Sonko bi ak yelleefam yi ñuy jalgati, mais comme mbañeel moo dox digganteem ak Ousmane Sonko rek, moom lu mu bëgg mooy gis Ousmane Sonko kaso bu Ousmane Sonko nekk président. Te ñoom Ousmane Sonko nekk président wàññiwu leen dara, parce que Ousmane Sonko joteewul ak ñoom dara. Ousmane Sonko dana nekk président naan ay day acharné wu ci seen kaw, lan la jotee ak ñoom? Kooku spiritualité bi mu toll, niveau bi mu toll dépassé na yooyu. Liggéey Sénégal moo tax a jóg. Mais bon, soxor, fiir, iñaan, seen xol yi bon. Mais billaahi lu des ci seen dund du ngeen am jàmm. Da ngeen di jàpp ne da ngeen di xañ le président Ousmane Sonko jàmm, ne da ngeen am jàmm, da ngeen di nax seen bopp. Donc mbiru Juan Branco, wax dëgg Yàlla, état bi waroon na ci mën a am retenue. Fi mu si àgg waru ko woon a àgg. Dem bay oo waa Mauritanie naan leen jàppal leen ñu Juan Branco, indil leen ñu ko. Et puis 3 heures du matin mu ñëw, jaarul sax ci juge d'instruction, jaarul ci procureur, lu dul ci waa DIC la jaar, division des investigations criminelles. Mais Juan lu ko def criminel dañ koy yóbbu DIC? Ñu jëli ko ba pare yóbbu ko Rebeuss, dégg naa 3 heures du matin tëj ko. Xanaa ñoom kon dañu ko bëggoon a ñamal kaso rek ba mu yàgg ñu génnee ko parce que français la. Yeneen doomi Sénégal yi nga xamante ni jàpp ngeen leen, ana ñu? Te ñu ngi ci kaso yi, ngeen tëj leen, bàyyi ngeen Juan parce que français la, parce que da ngeen a tapet France ba pare di layee ay contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire ci étranger, ñun da ngeen di fontoo nit ñi. Bàyyi leen maître Babacar Ndiaye, deful dara. Bâtonnier bi na jóg, waa ordre des avocats dañ jóg, te prisonnier politique yëpp dañ leen war a bàyyi, bàyyi le président Ousmane Sonko tout tranquille. Sénégal nañu jàppale le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko jiwuñu lii. Yéen ñi wax ne da ngeen a bëgg président Ousmane Sonko, ses militants, ses sympathisants, ses partisans, jóg leen ngir Yàlla, ñu organiser ay manifestations partout dans le Sénégal. Ku fi wax nag organiser manifestation wala nga oote ko, ñu ne appel à l'insurrection ngay def. Ñëpp appel à l'insurrection lañ leen di inculper, te loolu dara du ci dëgg. Nit bu ñu lay opprimer, da ngaa am droit nga résister, te résistance génn manifester, def une manifestation pacifique, assiéger mbedd yi, wane ne li nga def ànduñ ci, parce que le peuple est souverain. Mënoo jël bëgg-bëgg tout un peuple wala lu ëpp ci peuple bi, nga ne seen bëgg-bëgg boobu dama koy jël sànni ko ci mbalit mi, naan da ngay dissoudre ay parti Pastef. Mais dissoudre ay parti Pastef, loolu ci këyit la yem. Mais parti Pastef ak le président Ousmane Sonko, kooku ci xol la nekk, gravé wu. Loolu esprit la, loolu idéologie la, du dëñ mukk ci Sénégalais yi. Ñi bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko ba pare, te loolu du mas a jeex incha Allah. Kon daal Sénégal nañu mobiliser wu partout dans les régions, ñu taxawu président Ousmane Sonko, taxawu les prisonniers politiques, parce que bu ñu xeexul ak le président Macky Sall ba libérer le président Ousmane Sonko ak prisonniers politiques yi nii, billaay trahir nañ ñi nga xam ne dee nañ ci combat bi, te amuñ droit trahir leen. Ñooñu gëm-gëm moo tax ñu joxe seen bakkan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.